صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yépp, setteewuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, fu ab jullit ne ñi ngi leen di nuyu ci nuyoobu lislaam bi mu gën a fonk, di jagleel ab nuyoo mbooleem mbokki taalibe yi aju ci sëriñ bi ak fuñ mën a nekk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen siyaar, di jiital ci siyaar bi ki nekk ci bopp yoon wi, muy Cheikh Sidi El Muxtaar, ayyadahu llahu wa nasarahu, di sàkku ci moom ñaan, di ko ñaanal ñun ñëpp it, di yéeneem ci li mu war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla jàppale ko ci ak sëriñ bi nga xam ne moom lay liggéeyal. Ñi ngi nuyu nag mboolem mbokki taalibe bi yépp, di wuyu ci lii ñu woo ngir ñu waxtaan ci bisu màggal gi nga xam ne ci lañ jëm, muy xéewal gu mag goo xam ne Yàlla moo ko defal Sëriñ Tuubaa. Naka jekkit Yàlla daana fekk lu nuru lu tuuti mu defe ci lu rëy, loo tax ma jàng inaa ansalnaahu. Ku ne xam na ne bis yi bari na, 365 jours, buñ ci tànnee benn génn guddi mu tolloo ci ak junniy weer, mu tolloo ak 84 at ak 4 weer. Kon Yàlla naka jekk mbiram lu ne yamale amu ci, lu ne dana am lu mu ca ber def ko ca. Boo gisee mu tànn jàkka yi ci pàkk yi ci kaw suuf, tànn laylatul xadar ci guddi yépp, tànn shahru ramadan ci weer yépp, lu ne am na ca lu rawaate, tànn mbindeef yépp fab sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci seen kaw, tànn yonent yépp ñu kawe ñépp, waaye nag ulul xasmi kawe waat ci seen biir. Kon Yàlla noonu moo di doxinam. Sëriñ bi nag Yàlla daf ko may mu ñëw am lu mu bëgg, te mu wóor ko ne it Yàlla ba mu xasee waxee ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen, wutul benn frontière. Mu daal di fas yéene ne moom defanteeg Yàlla, fas yéene it am Yàlla bind ko mu am jom. Waaw, maam Thierno mos naa wax sëñ bi daal ne ko na ngeen roy sëñ bi ci jom. Sëñ bi daal gis naa ne li mu am lépp jom ak ko may, jom la am. Loolu sëñ bi daal laa ko déggee ci làmmiñam. Loolu sëñ Tuubaa boobu koso la ko fekk, nee na ne sëñ Tuubaa kon li muy tegtale maam Thierno mi gën a yàgg ak moom, nee na xam naa ne daal xawma ko ëpp jom sëñ bi moom. Waaw, ndax lu mu mës a diir ne danaa ko wut rek dana ko am naka jekk. Ci jom jooju nag ci la jëlee engagement bi nga xamee ne si maam Mor Anta Sali jógee na fi ci sasi, mu daal di jël engagement rek ci asasi, daal di taxawal yoon wi. Bi mu taxawalee yoon wi daal di nekk Mbàkke Kajoor, jógee fa ñëw Mbàkke Bawol. Mu daal tàmbali Mbàkke Kajoor, nit ñi daal di tàmbali jébbulu tarbiya, ñu daal di tàmbali daal ji xumb lool. Mu bàyyi leen fa ñëw Mbàkke Bawol gi nga xam ne dana nuru lu metti ci moom, ndax lim bëgg mu naka jekk xam na ne tajjire ba lu metti ci la koy mën a amee, ba bu demee ci loola lu metti metti mu mën koo dékku.
Moo tax fu mu demee bay bëgg a neex rek wàcc foofa jàll feneen. Bi ñëwee Mbàkke Bawol ba mu tàmbalee neex ci, xam nga, ci Mbàkke Kajoor, maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Adama Guèye, sëñ Ibra Sarr, mag ñi ñëpp ci lañ ñëwee. Daara ji xumb lool, lu sëñ bi soxla lu ne ñu def ko. Cheikh Mandoumbe ñoom ñëpp ne fa. Mu daal fiy jóge ñëw Mbàkke Bawol, ba mu yàgg ñenn ñi di ko fekk, di ko fekk ba foofa xumbati. Mu daal ko fi wàcc ñu rox ci àll bi ak guddi, ànd ak sëñ Daam Abdourahmane Lo képp ñëw Darou Salaam. Ñu dagg ci àll bi, mu fekk ko fa. Maanaam kenn xamul fu sëñ bi jëm, dañoo julli gee rek mu daal di waaxu dem. Ci biir bi mu nekkee Mbàkke Bawol it, xam nga ne ci la doon tarbiya, ci la doon lépp nag, mi ngi ànd ak jàngaleem xam-xam moo xam ne mi ngi ko tàmbali ci teewu Maam Mor Anta Sali. Jàngaleem xam-xam mu yaatu moo xam ne ñépp ci la ay fóore yu fóore la formé Mbàkke Kajoor, formé ay fóore yu fóore Mbàkke Bawol, Daaru Salaam yi noonu. Mu continuer di ci njàngale moomu. Ñëwee Daaru Salaam ànd ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Daam Abdourahmane Lo fa njëkk a tàmbali sàkket ci bisub talaata. Ñu tàmbali noonu, daara ji di xumb bu mujj ñëpp fekk ko fa, maam Cheikh Fall ñoom ñëpp foofu lañ liggéey ba wàcc. Mu continuer ci noonu nag ba mu yàgg, ñu xëyati xëyati, ñu ay na sëñ bi, ñu ne xamul, kenn xamul fu mu jëmati. Ndeke ñu rox na ba ñëw Tuubaa gi. Te booba Tuubaa ay gaynde, bukki, mbaam àll yi ñoo fees del dëkk bi. Waaye mu ne yaara ma fi indi: daw nit ñi ak daw li ne ci loxol nit ñi. Yaar yooyu mu indi Tuubaa, daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi. Wax ji neexoon sëñ Saaliw la, daana ma ko laajat sax leer di ko fàttali ko, naan ma ci wax jooju ko ma neex, li nit ñi gën a bëgg moom ñaar yooyu lay daw, daw nit ñi ak daw li ne ci loxol nit ñi. Léegi nag bu ñëwee ba Touba, mu daal di sanc dëkk bi. Waaye bi mu koy sanc booba, bi mu ñëwee di ko wër, ci biir wër googu la ñëw toog Touba, toog goo xam ne day wër rek, nee fii ba liggéey mu dem fii. Waaye bépp gi nag la njëkk a ñëw. Bépp gi mooy foofu ci jumaa ji rek, ci wet gi féete sow, jege miir bi. Foofu mooy fi la bépp gi ne am. Foofu la njëkk a wéeru. Naa mi ni muy dox nee fee, nee fee ci pël googee, ci fa ñuy wax kër wogga, mu dem ci wet googa, dem fee, dem fee, di wër rek. Ba mu yàgg ci waxtoo yi nag la sama turandoo feeñ ci jamono, mu Cheikh Moussa. Moo dajeek feeñu dëkk bi, loolu tax darajaam kawe lool. Ndax li sëñ bi doon wut, boobu la ko gis. Ci biir loolu nag ci la sëñ bi doxee ba mu yàgg nag, bi muy kii fii, moo tax maam Thierno ku ñu xonn ndooy la yebal muy wër ngir gis sëriñ bi. Bi mu ko gisee nag la ko xam ne gan am na ci kër gi, muy sëñ Modou Moussa. Ñu fekk ko ci àll bi moom képp. Ba lam xam lee ne na leetar ba mu bindaat ngir tontu sëñ Masamba Fati rek sëñ Mbàkke Buso la ko sëñ bind jox ko, wax nañ war a def ci bis ba. Nit képp moom képp ci àll bi, sëñ bi booba ku mu yónni da ngay damm xat bi ak taat garab yi ngay romb, wala doo mën a ñibbisiwaat. Gaynde yeeg bukki yeeg yépp nag. Kon sëñ bi tajriba liggéey bii mu doon defi, da koo nattu ba xam ne mën na ko, xuus ko it ba mu mel ne, ba mu wóor ko ne mën na ko. Ndax liggéey Gabon li muy metti metti ak li muy kii kii, xanaa daana gis yi nit, daana gis lu bon bon. Fii nag moom ay gaynde ki àll rek la njëkk la lëkkoon di gis. Moo tax bi ñu koy yóbbu fii mënuñu ko teg lu metti ci moom. Lu ñu teg rek mën na koo dékku, te wóor na ko it mën na koo dékku soog caa dem. Waaw, noonu la mbiram demee. Bi nga xamee ne si nag, Yàlla def na nag muy wër ba Yàlla xeer ko ci mu wax ne damaa bëgg ku ma génne réew mi ci waxtu woowa, ku ma génne réew mi te doo ma jaarale biir Jolof, doo ma jaarale biir Waalo. Ñu ne ko am na rëbb bu ñuy wax Buubu Jare, mën na ko. Ñu daal di koy wooye, mu ànd ak moom nag, ñu topp àll bi di dox, di dox ba weela googu Moussa koy wax ci penku bustaan, mu daal di fay toog nag ci ak pël la. Mu toog fa am fa 15 fan. Foofee nag la xamee ne li mu doon sàkku Yàlla war na ko ci gannaawam, muy ci garab ga. Mu ne ana ñu xam garab googu ñu doon gaa yi ne ko am xam nañ ko. Fekk booba daara ji général bi mooy sëñ Mor Ja Layaabe, bàyyi sëñ Abdu Ja moom Daaru Xudus, ndax Kooku moo doon général daara jëpp. Bi sëñ bi sañc dëkk bi, daa néeg yi ñu fi njëkk a takk, sëñ Mor Jale yaay bi la ñuy wax rek ne ko waxal dong yi ñu takk ko. Loolu mooy taarix bu wér bi. Sëñ Mor Ja moo daal di jiite, ñu daal di sëñ bi daal di déplacé ñëw fii ci sexaw gi, daal di fi dëkk nag. Ñoom ñu defar kër gi ba mu àgg, sëñ bi soog a waaxu nag ñëw ci kër gi, ñëw ci dëkk bi, ànd ak maam Cerno, ànd ak sëñ Yaasin Ummi, ànd ak sëñ Baara Xari Faal, ànd ak sëñ Masamba Faati, jàngaloo leen ab kaamil. Ku ne mu ne la taril Baqara ba suuf, kee mu ne ko tàmbaleel Mareem ba suuf, kee mu ne ko tàmbaleel Baqara ba Mareem, kee mu ne ko tàmbaleel Mareem. Ñu daal di agsi nag sëñ ci Tuuba. Ñu fekk wax na leen néeg yi ñu fi war a defar yépp. Sëñ Modou Matar Mbay bàyyi galo ci ñi sëñ bi njëkk a àndal ci fii ci jumaa ji la, fi jumaa ji ne si am sëtu daan nett loolu. Sëñ Modou Matar Mbay bàyyi galo ci ñi njëkk sëñ bi njëkk a àndal taxaw ci bépp gi la, ci mbooloo moom la bokk. Bépp gi nag xam nga sëñ Abdou Dia moom sax cër boobu sëñ Modou Sa joxoon loola ko waraloon. Noonu bàyyam demee woon ci sëñ bi ak ni boo gisee usoolu Tuubaa ca bopp ba la ne, ca bokk la moo doon général boobu. Sëñ Masamba Faati boo ci daara ji la ne, ñu doon muritu. Sëñ Adama Sàll ca la woon, ñoo dajeeg dëgg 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 sancu Tuubaa ci muritu. Bi nga xamee ne si nag sëñ bi ñëw na Tuubaa nag, ci la ko daal tàmbali nag di tërbiye, di jàngale, jàngale mu metti, mu ànd ak tërbiye gu metti, jëme leen ci Yàlla, jëm ci Yàlla, jëme nit ñi ci Yàlla. Waaw, musta am beneen itte. Nekk ci loolu, daara ji di gën a xumb, jébbal yi di gën a bari, borom xam-xam yi ñëw, fóori yi ñëw, ñi jóge Mbaakol, ñi jóge Kajoor, ñi jóge fu ne rek. Lu fa waaye xamee boo déggee ne li may dégg, boo ñëwee boo seet see rek daal di far daanu yóbbu. Mbir mi yokk, sëñ Mat Lamin Gay ñëw, ñëpp mag ñëpp nag ñëw, ku ñëwit sëñ bi mot sa xam-xam yokkaat ko, taal la bu baax a baax a baax. Sëñ Baara Faati Mbuuj ñoom ñëpp foofu lañ ñëwee. Sëñ bi ñëwee nag, sëñ Baara Faati Mbuuj mooy bàyyi sëñ Moustapha Gaye, mooy sëñ Mat Lamin Gay mooy bàyyi sëñ Àllamin Gay, ñooñu ñëpp. Sëñ bi agsee nag, sëñ Sutu Jaxate ñëpp fii lañ ñëwee ci dëkk bi. Bi nga xamee ne si nag sëñ bi nee na fi nag, ci la sanc kër yooyu yëpp, Daarul Minam, Daarul Xuddoos. Waaye nag ak mujjam ci dëkk bépp nag Daarul Xuddoos la ne, kërug Daaru Xuddoos am yooyu. Foofu la waajalee nag tukki bii nga xam ne moo tax ñuy waxtaan tey, moo tax nit murid yi daje, moo tax nit ñi mel ne ka annahum jaraadun muntashirun mu'tihiina ila daahi, ñëpp wut si waaxu wuti Tuubaa, mel ne kenn tëyetu ko. Foofu la waajalee liggéey bi ci jàkka ja. Jàkka joojee may wax it, sëñ Sutu Jaxate nee na bi fi sëñ bi li antikaaf, sëñ Mor Jale yaay bi képp moo am daraja fekk sëñ bi foofu jël ko li muy soxla ci sat la gi ak li muy soxla woo ci lu muy mos lum néew néew. Foofu nag la waajale ba mu koree rek la daal di waaj ngir dem Jolof. Fekk dëkk booba xumbaay gi ak rafetaay gi, sëñ Mbàkke Buso nee na, loolu maa ngi ko toxal sëñ bi, mu ne sëñ Mbàkke Buso nee na booba dëkk bi bantub sekkarit daa nga ko fi bëgg doo ko mën a am, ndax set ak per yu rafet, kër gi kër aw yoon lool, ñu sàkket ko sàkket yoo xam ne rafetaay dóor dóor boobu moo am sëñ Soñ loolu moom sëñ Soñ laa ko toxal, mu ne dóor dóor boobu Daaru Xudoos képp kër dóor dóor gi ñu ko def rafetaay bi ëpp na, bunt yi ñu def ko lu mel ne tëlëj yëpp baat yooyu sëñ Soñ laa ko dégg. Bu ko dee ne léeg-léeg mu jaar ci tóokër bi foofu tolloo kër gala ñoom di dem ci kër Daaru Raxmaan di fa julli ay yoor yoor léeg-léeg, mooy kër sëñ Soñ boobu foofu dimb gi ne woon. Foofu nag fa la dalale Cheikh Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadel Mbacké ci kër googu. Foofu fii nag fi la sëñ Tuubaa waajale, ci la ci lixtikaaf boobu nag ci la ko sallallahu alayhi wa sallam feeñoo, mu jël ak moom nag engagement bi mu jël ngir liggéeyal Yàlla, ndax bi mu gisee yenent bi ak maqaadu siddiqin bi mu àndal, dara doonatul xëymati lu dul bokk ci ñooñu rek. Loolu nag mooy tax mu daal di jël engagement, soxlaatul leneen lu dul bokk ci ñooñu, daal di dugg nag ci liggéey boobu. Waaye booba it xamal nañ ne ko mëneesu laa joxe liggéey bi fii Tuubaa ndax aar nga ko. Am na it sa nijaay juy dund Yoo xam ne ci daa taxaw ci di la ñaanal waxtu ne mu ne kooku moom mbakkanam ci Yàlla la ne loolu kooku moom sëñ ma ci, waaye nag dëkk bi nga xam ne sañ naa ko génne moom sañ naa ko. Mu daal dem nag bàyyi ànd ak maam Thierno yépp nag ñu daal jàll dem Jolof. Mu bàyyi fi nag sëñ Mbàkke Buso, sant ko nag mu téye daara ji di jàngale. Sëñ Mbàkke bu maam sëñ Buso bi nag daal takk ko fasam moo jóge Mbàkke ñëw seet si dëkk bi. Bi mu ñëwee ba xool kër sëñ bi ak rafetaay gi, per yeeg néegi ñax ya xewoon nag, mu ne nag kii nag jaaxleetuma ci moom, ndax wóor na ma ne àdduna yëkkatiw ko. Bu ko àdduna yëkkati woon du weesu lii, ndax lii lu ko dàq lu ko mën a gën a kawe ak mbooloo mi niñ ko déggalee mu wàcc ko fi dem ci àll bi, wóor na ma ne Yàlla képp ko tax a jóg. Ginnaaw Yàlla képp ko jox tax a jóg nag, jàqatuma ci mbiram, jaaxleetuma ci mbiram. Waaw, mu ko noonu naka noonu rek mu daal di fi jóge ci digg rek, daal fi bàyyi ko. Sëñ bi jógewaat Jolof ñëw jaare si ko, ànd ak sëñ Masamba Fati, ñëw ba ca armeelam ba mu ñaan fa jaale ko, def ci lim ci war a def. Kon nag mu soog liggéey bi soog a mën a agsi nag, safar agsi rek, seytaane daal di koy gase ak noonu fekk mooy li mu doon sàkku. Ndax booba Jolof xumb na xumbin woo xam ne mooy bi sëñ bi nekkee, jële naa ci sëñ Abibu Mbàkke, mu jëlee ci sëñ Mbàkke Maane mi gën a gudd fan ci askan wi te fekke loolu lépp nga xam ne mook tey la yemale. Nga xam ne kilifa yi gënee àdduna Poroxaan sax da lay wax ne sëñ Abdu Xaadir nee na da lay wax ne la mook tey laa yemale. Sëñ Abdu Xaadir xaritam woon nee na kilifa yi gënee Poroxaan àdduna sax da lay wax ne ak kooku di bëkk démb rek. Sëñ Mbàkke Maane Yàlla da ko may muy dund ba ay 51, nga xam ne moom lépp ci kanamam la. Sëñ Mbàkke Maane moom nag nee na sëñ bi booba wax dëgg Yàlla buur bu mu ne sa kër da nga tiit, ndax danañ séddale, dañ sëlmal gee di séddale reer ba bay sëlmal fajar te duñu àggal ca Jolof. Muy 6 mois yooyu mu fa am, yoon wépp ak réew mépp dagg wut si ko fekk ko foofu. Ci foofee nag fa la ne ba yëngu bi bari ba doonu ko Cheikh Modou Fadil nettalee, fekk boo Cheikh Modou Fadil la nga fa, Cheikh Moussa sama tur na ko, Cheikh Modou Fadil la nga fa, sëñ Baara ak sëñ Kiit foofa la leen tàmbalee jàngal, ak sëñ Saara, ñoom la daa ñoom la ñoom moo leen daa jàngalal boppam booba ba ni mu demee ci géej gi boobu fekk nañu tàmbali sëñ Baara, sëñ Saara. Sëñ Saar sëñ dañ ko teel a jox sëñ bi, loolu moo tax sëñ Ibra Saar daanaka da ko xonc rek, da ko xonc rek, lu mu xam ci sëñ bi la ko xamee, moom ak sëñ Baara booba ñooñu boobu ñooy ne fi sëñ bi waxtu wu ne da nga ne dañuy dugalaale ci daal lu bari sax daal am nañ ci tawfeex. Léegi nag bi sëñ bi demee foofu yi nag fa la sëñ bi engagé nag ci digganteem ak fekk fii la engagé contrat bi. Foofee nag sëñ bu soo bi demee mu génn dëkk bi nag fi la liggéey bi daal tàmbalee, mu daal di nag jël liggéey bi ci digganteem ak boromam. Liggéey bi nag moom noonu ma ko daa waxee rek, te ma jëlee ko ci sëñ bi, nee na bi may dem ci géej gi booba liimaan ak lislaam ak lihsaan ñeewuma ci nabiyun mursal, ñeewuma ci malakun muxarrab. Waaw, waaye nag yëg naa ne ku ko am ci réew mi dañ la jiñ loo doonut. Ma xam ne liy ngor mooy maa ngi mel ne ku jaay ku yor laj ku nuyoo ku yor laj ko lañ mu bàyyi laj ko lañ gi ci sa loxo, koo dajale mu ne la may ma ci sa laj ko lañ gi, te fekk yow man ngaa waat ne gisuma sax laj ko lañ ba rek waxuma la ma di ko am. Ma xam ne lay ngor nag mooy wuti laj ko lañ ba am ko. Kon loolu mooy maanaam liggéeyu géej gi, loolu mooy maanaam tukkib géej gi. Kon tukkib géej gi loolu la jur. Waaye nee na nag ci géej gi nag ma daal di xam ne léegi luñ ma ci tadxee yu mu war rek, maanaam sacrifice bu mu laaj rek jaral na ma ko, danaa feex rek ba am laj ko lañ, laj ko lañ jii la. Mu daal di jóg nag dugg ci liggéey bi, liggéey ko niñ ko bëggee. Ci biir bi mu nekkee Touba nag ci njàngale mi, loolu bëgg naa ko nettaliwaale. Bi mu nekkee ci njàngale mi daal léeg-léeg day génn, léeg-léeg ñu ne sëñ bi génn, boobu ci la wër réew mépp daan fu mu dégg ku baax ak tariixa boo mën a bokk dox naag tànkam seeti la. Boo def jàngalekat, boo def borom xam-xam, am na fay fan xoo waxtaan ak yow, xool bu baax a baax a baax.
La ngay def ak la ngay léegi danaan medd ci àll bi, kenn du xam fu mu ne. Léegi dañuy jaaxle bi Maam Mor Jaara la ñuy wooyi sax, naan ko: "Ah, kenn xamul fu mu ne, kenn xamul." Dégg nga, nga xam ne mooy ñëw gindiwaat leen ci sëñ bi. Léegi nag bi nga xamee ne sii nag, nee na ci loolu nag, ci la ci biir njàngale moom nag la am bis muy jàngale ba jàng Ibnu Malik ba ci faxlun qiyaasu masdaril muadda min si salaasatin ka radda radda. Way woowu nañ la sëñ mujj jàngale. Bi mu jàngale ba ci way woowu nag, mu mel ne am na lu ko ca toppe, mu di ko baamoo ko baamuwaat rek. Ñi mujj a tëralal ci Touba, way woowu la ñu wax ne moom la mujj a tëral. Loolu mooy taarixu njàngale mi. Waaye teewul nag delluwaat na ci, ndax bi mu ñibbisee ci géej gi doon na jàngalaat ci gànnaar. Li ci des nag mu résumé li ci téere yi, di ko def ci ay tomb. Boroom xam-xam yi fekk nag taal na ñu mën a jàngale ñu bari, maam Thierno, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Modou Lamine Gueye, ndax sëñ Mbàkke mi nga xam ne xam-xamam naari gànnaar yi moom nanguwuñ ko ko gën a ragal Yàlla, nanguwuñ ko ko ëpp xam-xam. Ndax mbindam boo ko gisee, Cheikh Sidi yi ñoom ak yooyu sax, sëñ Abdou Khadre daanaka ko neen Cheikh Sidi ñoom sax dañuy yéem sëñ Mbàkke, dañuy yéem sëñ Mbàkke Bousso ci mbind mi ak taqawaa gi ak topp gi sunna ak tatbiix gi sunna ak wattu gi sunna ak man gi arab ak fànn goo ko laal rek mu mel ne moom rek la jàng. Ñi ñëpp sëñ bi taal na leen, te sëñ bi leen takwin, moo taxaw moom jàngal ko, def ci moom lépp. Ñooñu ñëpp nag sëñ ak sëñ Modou Lamine Gueye, ku ci dem formé la nag, jox la ndigal, ku ñëwati mu ne demal ci ñoom jàngal la. Ñoom ci seen bopp ñoom ñi di fóore nag moom mu di leen jàngalaat, wéy ci di leen jàngalaat. Kon sëñ bi mos a bàyyi jàngale, ndax këram lépp daara la, kër sëñ bi lépp daara la. Ndax dadaa wax ni ko sëñ Mor Mbaye si daa waxee rek, boo fi ñëwee te nee na sëñ bi boo fi ñëwee te yoru xel, xam nga boo ko nuyoo rek, sëñ Saliou neen da lay wax nañ, boo àndee gone da koy wax ne nañ ko yar te jàngal ko. Boo fekkee sam xel naqari na lool te nga ñëwee fi mag, mu ne la nañ ko na dem ca daara ja di bay, te xam ne mun am njàng wéy na ci moom, wala xel mi naqari na mënut a jàng, mu ne na dem ca daara ji di liggéey, ñu di ko jox ñuy jàng. Kon ba tey yow yaa ngi ci daara ji di jàng. Waaw, kon ñëpp ñi doon defar ci loolu leen doon defare, di leen jàngal, di leen tërbiya, di leen tasfiya, di leen tarxiya, fexe it ba ku ci ne booba lam leen doon liggéeyloo. Gis nga bi mu ne ci gànnaar, seen sëtu daana wax ne bi mu ne ci gànnaar sëñ bi booba bu ñu noppaloo ñun mag ñi fi newoon ñëpp mooy demal bindu kaamil noppaloo ko. Te woo na nga ne alhamdulilah, ndax yeneen yu metti yi ñu lay defloo ci diggante yi mbind ak sotti mbindi naar yeeg nit Yàlla yeeg tur Yàlla yeeg ay liggéey yu jëm ci Yàlla yu ñu lay defloo yoo xam ne bu nee la demal bindu kaamil mooy noppalu gi. Kon nag noonu la doon liggéeyee, noonu la doon liggéeyal Yàlla. Màggal gii nag dafay lu ko ñor, ndax diiru bis ba mu jógee Mbàkke Bari, ndax ba weer wi amee ñeenti fan rek la am xasmu gi. Waaw, sëñ Mat Lamin Jóob nee na boo gisee xarit yemu sabti rabiha safar, nee na sëñ bi ci la am dogu gi. Nee na nituk Yàlla nag bis bi mu dogoo xàmmeewu ko bis bi mu tàmbalee jëf ji. Moo waral nga gis ci taarix bi mel ne danaan rabiha safar, lu benn nga gisaat fenn mu ne yema saamina xasar, mel ne day déedéet, ñaari wax yi benn la. Bis bi mu dogoo rek ci la mbir mi tàmbale. Moo tax ñeenti fan safar rek ci la dogu. Loolu sëñ Mat Lamin Jóob moo ko nettali. Kon nag ci bi mu dogoo nag daal di dem ci liggéey bi, bis bi mu ko tàmbalee nag ci la natt bi daal di tàmbali. Naka noonu mu daal di yónni maam Cerno, noonu mu daal dem. Bi mu ñëwee, dégg nga ni ko sëñ Fall doon nettalee, nee na ñu gis Baay Cerno muy waaxu di daw daw ko ñëw rek, ndeysaan. Waaw, sëñ bi yónnee di yónnee ba gaaw bi suba rek mu daal di xëy julli fajar, daal leen di woo ne leen dénk naa leen Yàlla mook Seex Musaa. Ñoom nag foofu leen booleeg maam Cerno, waaye ñu yóbbu leen sëñ Ndaam Abdourahmaan doon mu jàngal leen alxuraan ba ñu noppi, te jox nañ leen sëñ Ndaam. Bu noppee nag mu daal leen di booleeg maam Cerno mu jàngal leen xam-xam. Sëñ Modou Moussa moom lépp xam-xamam sëñ Cheikh Moussa ko, borom daaru ko jàngal. Sëñ ba ca mujj gaa mujj nag lañ fa am, lañ sëñ Fallu moom yóbbu ko Saam ci maam Mor Jaar moo ko mottalil xam-xam.
Waaye li ëpp ci téere yi ba Xalil ñoo ko ànd. Léegi nag sëñ bi nag bi mu jëlee tukki bii mu nga xam ne moom la ñuy waxtaane nag, tukki bi moom bis boo xamee ne si bis ba natt bi tàmbalee, waaye sëñ bi nag nee na bis bu ma génnee Mbàkke Bari ba agsi Jolof, ci la sama xol sedd te tàngatu. Noonu la ko daa nettali sëñ Amsatu, ne ko bis bu ma agsee Jolof, bi ma agsee Jeewal, ci la ana luy loolu, daal ne ko ana luy loolu, mooy li ma doon bëgg ci waa ahlu Badar ak ñi ma doon bëgg ci ñi àndoon yonent bi, keroog laa ko am, mooy kiiraay gi newoon ci sama diggante ñoom dañ ma di leen gisee ni may gisee nit ñi. Moo tax keroog booba la sama xol sedd, tàngatut benn yoon. Kon mel na ne moom bis boobu ñu jàppee ne ci la mel ne ci lay gën a mettee ci moom, nee na moom ci la neex tàmbalee ci moom. Boo gisee mañ moo xam bi da nga ci gis sëñ Saliou daanaka faral nekk, nee na mañ moo xam boo ko yër ak taxaareer yi, da nga gis sëñ bi fu muy waxe léeg-léeg day fàtte ne tubaab yee ko yóbbuwoon ci géej gi, ndax day wax bi ma nee bi ma sama borom di defal nangam ci nangam, nga xam ne day fàtte ne sayir sababu sayir bi sax jaar na ci loxol tubaab bi, ndax xam na ni moo sàkk yi fii. Kon nag noonu la mbiram demee. Ba mu duggee ci liggéey boobu nag laa lay wax ne at mu jot nattu boo diggee ñu naan sëñ bi commandant bu soxat ba fa ñëwaat, wala nangam ba soxat, wala lu metti lu ko dalaat lu ne, bisu màggal gi lay doon. Saa bu bis bi ñëwee, natt bu ñu ko doon teg, daañu yëkkatiwaat lu toll noonu teg ko ci bis bi, ñu indiwaat ku gën a soxat bu jub ñu déplacement yi ñu koy def sax tubaab bi ñoom xamuñu weeru safar, weeru tubaab la ñu xam, waaye Yàlla dana leen xiir ci muy dëppoo ak bis boobu te duñ ko xam. Dañuy def ñu indi def commandant yi gën a soxat ak yi gën a métti tal ak jëlee ko fii yóbbuwaat ko fu gën a métti yëpp màggal lay dajal. Te loola nee na dañu ci diirub lim ne ci géej gi, dañu ci diirub lim ñibbisiwaat, nekk ko Gànnaar, nekk ko Jolof, nekk ko ba Njaaréem, ba nga xam ne nag day jub nag suñu borom xamal ko ne ko tey jii nag natt bi jeex na, léegi mbég rek ngay am ak yokk lañ la doon fay. Léegi moom it noonee natt yi doon demee, saa bu bis bi ak seetee liñ la doon fay ci at mépp danañ fab loola teg ko ci balaas fay la loo leen toll ci benn bis bi. Loolu moo waral màggal. Sëñ bi nag woow taalib yi yépp ne nañ ma koy sant la Yàlla, li dale ganaar ba ci gëléem lu ci waay man nañ ñëw di ma ko def. Woo kilifa yépp nag, seex yépp, ku ne loolu itteel la, ku ne loolu ñor la, nga ciy dàkk bëggub Sëñ Tuubaa. Mu doon mbir moo xam ne mu tàmbali la moo xam ne kenn xamul fu mu yem. Ba nga xam ne ndab yam njëkk a dajale bàyyi ki sëñ Samba Aminata Diop ak góor gu ñuy wax sëñ Jàndam, rek sëñ Mor Jàndam, ndab yi sëñ bi njëkk a togg la ci bisu màggal, seen bunt la ko teglu. Kooku ñooy maami sëñ Ahmad mi moom sëñ Modou ak sëñ Bakki Soxna la. Bunt ba sëñ Samba Aminata ci bopp moo ko nettali, moo ko nettali. Nee na ndab yi njëkk a togg sëñ bi jullee tisbaar, bi ñuy daal di nii fekk seex yi fees kees kër gépp, ñu def koy ndab yu fees dell ak ceeb, fees dell ak yàpp ak ceeb, ak ni jamono jooju ni ceeb jafee boobu. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, sant rek la ñu war a def te gën a góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, te xam ne loolee mu waxoon ci gànnaar di bind ba mu yàgg mu sëpp xalima gi de, ku ma liggéeyal day waccoo sab liggéey. War nañ ko xam te jàpp ko, te xam ne moom nee na woon, te loolu sëñ Abdou laa ko déggee, mu ne sëñ bi de nee na woon ku may liggéeyal man de bi may liggéeyal Yàlla jommaluma ko, waaye bi may fay naxuma. Naka noonu it ku may liggéeyal boo ma jommal bu ma lay fay du ma la nax. Kon nag Yàlla nañ gën a góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, gën a góorgóorlu ci takko, gën a góorgóorlu ci bennoo. Sëñ Tuubaa moom dafa bëgg mbooloo mépp bennoo, dafa bëgg mbooloo mépp yéeneente jàmm, dafa bëgg mbooloo mépp, bëggut kenn tabaaxut ak taxaasut, bañante ak ñaanante, bëgg ko ci jullit ñépp sax, waxuma la ko ko yaakaar.
Daa bëgg ñëpp ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, ndax nee na yéene lu yàgg-yàgg kii lam yéene mooy dellusi ci moom, kii lam yéene mooy dellusi ci moom. Waaw, kon nag bu yëpp rafetee rek ku ne lu baax ngay am. Waaw, kon lim daa dénkaane mooy ku ci ne daana wax ne fa man yeddax yaqiinahu liman waraa yasunnu fii fa xumrun sokara. Loola nit ñi mën a wax, li la wóor ci sa bopp dee ko gëm. Sëñ Blaat way bu ko safoon la. Li nit ñi jort ci yow bu ko gëm, li la wóor ci sa bopp rek moo am solo. Mbir mu ne nag ci wetu àdduna ak ci wetu àllaaxira, lu ci ne bul dégg nit ñi li ñuy wax rek ba nga ah ndax nit ñi dañoo wax dëgg, déedéet. Boo dee kuy wut àdduna loolu baaxut ci yow, boo dee kuy wut Yàlla loolu baaxut ci yow. Li la wóor ci sa bopp rek boo koy def doo def ba mu yàgg nga ne man nekk damaa naa seen erreur. Ndax sëñ bi nee na kenn ku ne ci yéen na xam ne na fexe ba sëñ Tuubaa daa wax ne kenn ku ne na fexe ba xam ne aw fas la yor, mu na fexe ba di ko yefal rek. Bu nit ñi ne fasu diw yi daa tuuti te yow wóor na ni ma ngi ci wanag nga di ko yefal, waaye moom tuutiwul du la wàññi dara. Waaye bu ñëpp ne fas wa rëy na te mu wóor la ne yow sa fas wi yefaloo ko moom ma nga xiiboon, ñëpp maase ci gëm ne sa fas wi rëy na it du la jëriñ dara. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale, defal nu tawféex te ñu xam ne dëkkub sëñ Tuubaa bii xar baax la, ndax lu ko Yàlla bàyyiloon la. Ndax biñ mayee Mamour Anta, biñ mayee maam Xaram Mbàkke li tale ca mbanaar ya nga xam ne mooy jub ci tool yi sëñ Moussa Ka ya ba kàdd baloo ji, fii dañ ko fay def muy ab digg boo xam ne kenn mosu koo laal, dañ ko fay bàyyi rek mu nekk ci diggante Kajoor. Boo doxee tuuti daal dugg Jolof, boo doxee fii ci guy googu rek ci Mesere rek daal di dugg Kajoor, boo defee ni ci Mbàkke Bool rek daal di dugg ci digg Bool. Kon ab digg la bu fi Yàlla bàyyi loon sëñ Tuubaa boo xam ne kenn mosu fee jaamu lu dul Yàlla, muy ab cër bu mag Yàlla may fi sëriñ Tuubaa it. Ni ko sëñ Abdoulaye daan waxe, sëñ bi fi muy dëkk, fi mu dëkk géej këlu ko, aw ay doj këlu ko, amul fenn fu muy yem. Mu Yàlla taw feexal ko it mu tànn ay nitam ni leen dëkkal fii, dëkkal fii, dëkkal fii, dëkkal fii, dëkkal fii ci teewam. Tàmbali yabal sëñ Omar Gueye mu ñëw fi, yabal sëñ Amsatu Jaxate mu ñëw fi, yabal sëñ Mor Roqay Buso mu ñëw fi, yabal ku ñuy wax sëñ Mor Kebe mu ñëw fi, yabal ku ñuy wax sëñ Seex Ka mu ñëw fi, topp mag ñooñu rek. Waaw, ñooñu ñëpp wër leen, sëñ Modou Fadiama Ñang, yabal sëñ Mbàkke Buso, ku ne moo lay wax ne yabal sëñ Masamba ne ko demal ba daan ko 5 kilomètre. Sëñ Modou ak sëñ Fallu ñuy waa këram, bu ñu agsee mu ne leen dem leen ba daan dëkk ba ca penku, kenn ku ne daan ko 5 kilomètre, bu sama jumaa ji noppee ngeen di fa jógee di fa julli si. Sélectionné kon dëkk bi da ko sélectionné, mu wóor ko Yàlla tawféexal ko ci it mu maanaa dëkk bu toll nii mu dem ba nga xam ne tey jii bu màggal jotee 3 millions nit dana fi daje. Li dëkk ci dëkk bi it buñ maasi woon ñëpp jàpp nañ ne ci xayma war nañoo jege million nit te ñëpp di sa ñoñ. Loolu musta am fenn ci taarix arab yi nga xam ak ci taarix bu yees bi xam bi ñu fekke. Nopp mosu koo dégg daal, bët mosu koo gis. Loolu lépp ci kiimaani ilay xaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Yàlla may koy dëkk bi àgg fii mu àgg. Te boo waxee ne na ma ko daa waxe, boo waxee ne ana ki sanc dëkk bi, wari su doon wax sax ne ab sëtam a ngi fi. Dañoo waroon wax ne nangami càllala di lim, waaye moom te bëkk démb rek ñu mën ne ci doom yi ki sancoon dëkk bii million nit wër te ñëpp di ak ñoñam mi ngi nii toll. Loolu musta am fenn. Kon Sëriñ Tuubaa léppam noonu la mel, léppam kawti fa, léppam xar baax la. Li ci am kay mooy ni ko sëñ Abdul Xuddoos daa waxe rek, yàgg ma di ko dégg ci moom, mooy nee na liggéeyub sëñ Tuubaa bu ñëw ak mbirum sëñ Tuubaa mu ñëw, da nga yaakaar ne sa ngërëm ci loola la ne, nga profitoo ca ngir fexe ba am ci ngërëmul sëñ Tuubaa. Waaye ngërëmul sëñ Tuubaa doo jàpp mukk rek ne denc naa ko, déedéet. Ngërëm lu mujj, ndigal lu mujj, mbiram mu mujj, ni ki màggal yi goo ci fekke rek jàppal ne musuma fekke ak màggal, maa ngi ciy góorgóor ngir daje ceeg mbégum sëñ Tuubaa moomee nga xam ne moom la doon defloo taalibe bi. Ñu ngi ciy sant nag bu baax a baax a baax ci taxawaay yi ngeen ci def yépp, ñu ngi koy rafetlu te di ko di sant, ndax nit ñi sëñ Tuubaa am na ko mas a dégg sëñ Abdou naan dama ko sëñ Abdou ne ma dama ko bëgg a dimbale. Xam nga lu tax ma di ko dimbale? Mu ne dama mu xam sëñ bi, bu xamee sëñ bi rek dana ko bëgg, te bu ko bëggee rek dana jëriñu.
Waaw, kon sëñ bi sensibiliser nit ñi, tawxiya nit ñi ngir ñu xam ko, am na njëriñ lool. Ndax sëñ Abdul Xaadir daana wax ne boo nee ko diw daa ñàkk a jublu sëñ bi, mu ne déedéet, tub ko, da ko neel da ko xamul. Waaw, waaye sëñ bi njëriñal kese la, ko xam bëgg ko, saa nafin bi laa darar. Kon nag lii ko Yàlla defal, mu lëggéeyal Yàlla ba wax ne xadamtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faaniya. Lëggéeyal naa Yàlla ba lëggéeyal ko loo xam ne du jeex mukk. Loolu ku ne xam na ko, te nee na it lëggéeyal naa ko liggéey boo xam ne du amum ñaareel. Waaw, da loolu nag mboolem li muy wax moo tax nag nguur gu Yàlla moom lu muy wax lu ne Yàlla lay defal. Mulkul xalil baaxil xadim jaxala ni asna xadim. Nguur gi ci bopp ñoo désigné nag def ko muy gën jaa yëkkati bi liggéeykat bu yonent bi. Lu nguur def loo ci man. Boo ko dee nag li ci topp mooy loolu lépp loo ci xool da nga ko ci fekk ci Alxuraan. Ulaa'ika allaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqan. Loolu lépp nag lekk ko may utiihu ilaahi xaadiman lil wasiilati. Ci loolu rek la sax, maa ngi topp Yàlla di liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag ku ci ne am na lu ci Alxuraan waxoon laaya wu wér: wa man yuti'i llaaha wa rasuulahu fa ulaa'ika ma'a allaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqan. Zaalika al-fadlu mina llaahi wa kafaa billaahi aliimaa. Kon neen Yàlla nee noon kuy topp Yàlla ak Yonent bi di ko defee noonu mu ko noonu ko sëñ bi doon defee, danaa ko booleeg yonent yi ak siddiqiina ak suhadaa ak saalihiina, tàbbal ko foofee. Moo tax sëñ bi ay waxinam yépp ci foofu lu tàbbi, ci laaye woowu la tàbbi. Moo tax nag mbiram dara, mbirum yonent bi, léeg-léeg ñi nooni lislaam yi danañ bindal yonent bi ak di jiima yàq lislaam, waaye duñ ci man dara. Ana lu tax? Inna lazina yu'zuuna Allaaha wa rasuulahu la'anahumullahu fi dunya wal aaxirati wa a'adda lahum azaaban muhiinan. Moo tax ñi nga xam ne ñooy jiima lar Yàlla ak yonent bi, di ko jiima yàq seenu der, ñooy yonent bi ne Yàlla nee na duñ ko mënal dara te dañ am mbugal mu tar. Moo tax kanaatihin saxratan yawman li yoohinaha falam yadirha wa awha nahrahul waxilu. Dégg nga, ñi jéem a lor yonent bi yépp ñi ngi mel ne kuy dañ aw doj ngir bëgg a feebalal doj, ngir bëgg a doyadal doj. Dañ nañ ko dañ nag, duñ ko jéem a lor, waaye mënuñu ko lor, te ñoom sikkit bi moom béjjën ba yàqoo na ci. Loolu la naar yi wax. Ma ne woo woy nag yonent bi ko tax a jóg. Sëñ bi it yaa naatixal jabalil aali li yaslimahu asfiq ala rasi laa tusfiq ala jabali, moo ko toog. Yow mi nga xam ne yaay dañ doj wi ngir bëgg a màbb doj wi, waa ji yërëm leen doj wi, yërëm leen, yërëm leen bopp bi koy dañ, waaye doj bi mutta yërëm. Yàlla dellu bi mu waxalee yonent bi lii, mu daal ci teg beneen laay wax ne wala sin yoosoonal mu'miniina wal mu'minaat bi xayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubiinan. Kon ci Alxuraan la ne ñiy jiima lor jullit ñi nga xam ne ay jullit dëgg dëgg lañ, mel ni ma bëgg, ñu di leen jiima lor te wóor leen ne ñooñu defuñ dara, ñu di leen jéem a yàq ak jéem a sosal dara, na leen wóor ne dóor nañ, am nañ bàkkaar bu rëy. Kon na suñ xel dal te xam ne li sëriñ bi waxoon ne mënee sumaa yàqal, mënee sumaa defaral, waaye nag mënees na maa jéem a defaral ba defaru, mënees na maa jéem a yàqal it ba yàqu. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali bañ bokk ci ñi jéem a defaral sëñ bi, te musal ñu ci xalaat wala xel sax di xalaat ci jëm ci luy jéem a yàqal dara mbirum sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, te tey ñaan bis bi ñu àgg ci jàmm, Yàlla def ci ndam, def ci tawféex, defal ñu ci li ñuy wut ci Sëñ Tuubaa, mu jàppandi ñu ci ci daraje Xaadimul Mustafaa.